Maimouna Ndour Faye li nga xamante ni wax na leen ko. Après ñu dikkaat ci vidéo baa ngi nii, Ngoné.
Réglé ngeen nekk nit. Li ngeen commencé nii, lii ngeen doon reproché waa Pastef, maanaam bëgg a imposer nit ñi seen vision ak seen defin ak seen waxin. Yéen ay chroniqueur ngeen, ay activiste ngeen. Man du ma chroniqueur, du ma activiste, je suis journaliste et la seule vérité devant moi, la seule vérité que je défends, c'est la vérité de l'information.
Teg ko ci micro bi.
Je ne suis pas engagée politiquement, ni pour ni contre. Je suis là pour donner la parole aux gens et à travers ma voix, mon plateau et les plateaux de cette TV, des milliers de personnes s'expriment tous les mois sur cette TV. Donc arrêtez. Gis nga loolu ngeen commencé.
Teg ko ci micro bi, Ngoné.
Du dem. Foutez la paix à la presse, may leen nit ñi jàmm. Ngeen bàyyi nit ñi ñu liggéey seen liggéey. Fii la Pape Malick Ndour dem TFM, direct bi dagg, mais ngeen wax ci lu ne. Yéen, vous pensez que ku ragal dina toog, ku ragal dina def télé, ku ragal dina toog di dund situation yi muy dund, di jànkonteel lu ñuy jànkoon, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, ñuy toog di tenir, di leen servir, di leen di invité? Xamu leen à quel prix. Boo leen ñëwee toog, vos activistes là di toog di saaga nit ñi, ay Moustapha Diakhaté di bind ay texte di gaaral. Moustapha Diakhaté moom du ma ko tontu parce que dafa am lu muy lié. Moustapha Diakhaté, je le connais depuis que je suis jeune journaliste à Canal Info. Loolu moo tax du ma tontu paa bi. Mais nañu yéen laay wax, na ngeen arrêté. Vous fatiguez les gens. Ñun am nañ yeneen problème yu ñu war a lijjanti lu dul seen waxu
Kii du may xàmmeetu ma.
Moom la de.
kasaw kasaw yi ak seen théorie du complot à deux balles là. Il faut arrêter et arrêter d'entacher la réputation et l'honorabilité des gens. Vous pensez que moi j'ai peur de quelqu'un, wala moi j'ai peur de quelque chose, wala vous pensez que man nit mën na ma forcer man ma xool fu mu bëgg? Bon, je suis une femme très têtue, dama leen koy wax te xam ngeen ci dara. Te classe politique bi ñu bari xam nañ ci dara, muy waa APR, muy waa PASTEF, muy waa PDS, muy ku mu mënta doon. Xam nañu ne man kenn du dicter sama
Non, ki xàmmeetuma ko, kii maye.
Moom la de.
conduite.
Ah.
Journaliste la. Bu fekkee dafa am journaliste yu leen tàmmal yenn yenn pratiques yi, man bokkuma ci journaliste yooyu, dama leen koy wax ba mu leer.
Ah.
Man, je suis journaliste, je fais mon travail avec de l'équidistance.
Xàmmeetuma.
Il y a des moments dans ce pays-là où il fallait avoir le cran pour parler, où il fallait avoir le courage pour continuer à animer des émissions. On a pris des coups. On en a tellement pris. Ngeen toog fii di wax, dem leen ngeen opposé wu à Pastef. Menez vos combats et sortez la presse et les journalistes de ce combat-là. Du ñun ak yéen, yéen ak waa Pastef la. Boo leen ñu soxlaa nag, on vous donne la parole. Quand vos libertés sont menacées, on défend la liberté. On est engagé pour défendre la liberté d'expression, la liberté de tout Sénégalais qui vit dans ce pays-là. Mais seen waxu ñàkk fayda yooyu da ngeen ko war a arrêter, parce que man yooyu yëngalu ma, dama leen koy wax nag. Et si vous voulez, moi j'ai tenu pendant 5 ans.
Baax na.
D'accord.
Waaw, kon maye nekk nii.
Ngoné. Ngoné, Maimouna Ndour Faye, donc dégg nga lu mu wax. Man lu ma ci gën a jaaxal ci kaawu Moustapha Diakhaté, dégg nga lu mu ko wax. Discours Maimouna Ndour bi, noo ko jàngatee?
No, déggoo li ma la wax, dama ne la caq dagg na. Discours am bii moo lay wan ne changé na camp ci Maimouna Ndour Faye mi nga xam ne moom nga daan gis démb ak bërki démb. Mar Maimouna Ndour Faye ni mu daan def ay invité Pastef. Nee naa la ba keroog ba Jomaay jàkkaarloog moom ca invitation bi, dama ne ko Jomaay lekk rek nga ko deful. Xaw na koo rey. Léegi nag boo toogee nag, Abdou Khoudia, ba gis lii, nga toog ba gis tey changement bii ak lu muy gaaw a gaaw a gaaw gaaw, nga jékki-jékki ba gis changement bu toll nii, nga war a xam ne da ngay jommi. Maimouna tey moo dem ba jàkkaarloo kii, Maimouna mi nga xam ne moo fi daan toog, ku ne xam na ne ci côté ci côté yi nga xam ne ñoo fa taxawoon, tey Maimouna ëlbatikuwaat di dal ci kaw opposant yi.
Opposant yi lay waxal wax dëgg fa.
Kon moo lay wan ne bokk bokk la moo fi ne, mais fii fàtte xaju fi. Abdou Khoudia, duñu ko nangu bay sii la pause, fàtte xaju fi. Maimouna bi fi daan invité nit ñi, gis nañ ni mu daan doxalanteeg waa Pastef.
Digganteeg Moustapha Diakhaté aussi.
Gis nañ digganteem ak Moustapha Diakhaté. Gis nañ digganteem ak waa APR yi.
Mu ne les pas de merde.
Mu jékki-jékki rek tourner autour du pot ne moom journaliste la. Kon tey ñi ngi doog a nangu ne journaliste day def liggéeyam normalement, di ko teg ci yoon, di ko teg ci raay bi. Kon nga war a xam ne yar wa dal la fam daan dal de.
Absolu, Ngoné, dëgg la.
Vuruj varaj varaj. Kon tey ñi ngi Maimouna mi ngi doog a xam lii ne journaliste day def liggéeyam, jaare la ko ci yoon, wax li muy def, ne la vous nous foutez la paix. Nangama nangam ak opposition bi lay waxal. Te Maimouna boo ko xooloon kat ak opposition bi, kon mburoog soow. Kon bu demee tey ba gis ngeen ko ci question ak bu daan jàkkaarloo président Diomaye, question yi mu daan doxalee ak ñëpp ba nga xam ne ñëpp dañ daan mer.
Gis nañ ci rencontre bu mujj bi nga xam ne bu ñu jàkkaarloo.
Bi ñu jàkkaarloo.
Gis ngeen ko nu mu waxee. Kon Maimouna ak Diomaye, yaakaar naa c'est une longue histoire. Kon bu demee tey bay dal ci waa kër waa APR yi, naan waaw, li ngeen bëgg duma ko def wala dara, dafa am lenn loo xam ne ñun xam nañu. Ñi nga xam ne dañuy dëggu ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a rawale seen yëf, waaye fi munta tere kenn fay.
Lii bett na la wala ci may?
Non, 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 bettu ma. Dañuy juum pour ñii nii. Pour ñu nekkoon sës ne ci kii yi nii, ñi bokk ci waa APR nii. Ak yenn journalistes yi def jugement de valeur. Dara bettuma ci ñoom. Barke Seydina Mohamed, seen xëy cuubu. Dara bettuma ci ñoom.
Bi nga seetaanee vidéo bi, noo ko dundee?
Non, dama choqué. Bi ma rombee sànq vidéo ba gis ko, dama ko téléchargé. Ma ne la Abdou Khoudia am na vidéo bu ma yor, mais su ma ñëwee naa la wax nga ko. Dama ne kii du Maimouna Ndour Faye. Ma xoolaat ko, xoolaat ko, xoolaat ko, xoolaat ko. Mu nekk télé yoo xam ne tey jii xanaa tey la neex. Fii benn Walfadjri nga fi daan gis ñu koy tëj ak a tijji. Mais seen télé yi tey ay débat ak ay musique lañ fa daan teg, ay lambada lañ fa daan teg, di teg ay dessin animé ak lambada, waaye daaw ñu toog di teg lépp loo xam ne lu daan xew ci réew mi. Kon tey bu ñu toogee bay jël ca ñoom ña faroon noonu, xam nga fee moo lay wan ne jeex na. Nee naa la tas la ñuy mujjee. Nee naa la lépp lu waaye def ci Ousmane Sonko ak lu moom lépp tere delluwaat. APR gii ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp, tey dama la koy wax, ci tas lay mujj. Kon tey waaw, maa la ko wax. Kon tey bu demee tey ba Maymuna mi nga xam ne sénégalais yi ak ñun ñëpp ñi daan seetaan dañ daan gis ni Maymuna daan seetaanee, naan waxee, surtout ak président Diomaye ak wàllum communication boo xam ne ñun waa Pastef, wax dëgg Yàlla, daaw ñu neex, daawul neex kenn. Tey bu toogee tey ba Maymuna di attaquer ay membre ci ay Pastef, am na ku mu fi invité. Ki mu invité sax mu ne ko joxoo ma sama cër parce que heure bi dafa passé. Loolu yëpp ci ñoom la woon. Waaw, man journaliste dama yaakaar ne kon moom Maymuna mi ngi doog a xam ne liggéeyam lay def.
Mais gasa gasa bi muy def ak ñoom Moustapha Diakhaté.
Non, non, day defanteeg ñoom.
Def ko Madiambal Diagne, tey mu jàkkaarloog opposition bi.
Tey mu jàkkaarloog opposition bi ne opposition bi lay waxal. Xam nga tey gatsa gatsa bi retourné ko waat na ko seen kaw ci ñoom nga xam ne ñoo àndoon. Nee na moom liggéeyam lay def. Moo tax ma ne la kon Maymuna mi ngi doon xam ne moom liggéeyam lay def, journaliste liggéeyam lay def, na ko Youssou Ndour waxee, waru ca farfarloo, waru ca dugg, waru ca yokk, waru cee wàññi. Te daa xoolee ci question yi ni mu ko daan defee, ni mu ko doon liggéey, nga xam ne journaliste yi dañ daan rax di def ay jugement de valeur, di def ay yëf. Tey ñu ëlbatikuwaat tey ba yar ba dal seen kaw, mu jàkkaarloog waa opposition bi. Te opposition bi mooy fi ñu nekkoon ñoom. Opposition bi mooy tey fi ñu taxawee woon ñoom. Te tey jii ci ñenn ci ay sénégalais bu ñu xoolee wala daan déglu di seet, xam nañ télé yi daan def farfarlooy. Xam nañ télé yi nga xam ne ñoo daan ñeme dëgg. Te télé yi ñu daan ñeme dëgg chaque jour bokk na ci ay Walfadjri ak yeneen télé yi ñu daan def di tëj. Minute bu nekk ñu dem tëj leen, minute bu nekk ñu dem tëj leen. Ah, kon loolu télé yoo xam ne tey xam nañ ko. Kon tey bu demee ba dellu si nag waa opposition bi, mu taxaw nee na may mun a neen daf leen cappal noonu, écartel leen, di ñaawoog ñoom, di leen wax ay bal. Nga war a xam ne terminus de lay fi la bët yam. Te pare jeexagul de. Ñeneen ak ñeneen ñëpp danañ ñëwaat. May mun a dana ñaawoog ñoom ba ñu xam ne fu mu toll nii, tubaarkàlla, macha Allah, léegi grande dame la. Bokkatul si kii.
Discours bi man moom bett na ma vraiment.
Ah, dëgg Yàlla bettul kenn. Di nga gis ñeneen ñu génn dañuy xaw a dee. Nee naa la fu mu toll nii ñoom ñëpp ñaamaani yaraani suudu ala daanaani.
Robinet yi tëj.
Suudu robinet yi tëj, kenn rootatul. Bu dee robinet yi tëj nag, te nga xam ne dëkk bii nga nekk, nga yor sa liggéey, boro liggéey, te Maymuna mii c'est une grande dame, journaliste professionnel la, ndax journaliste bu mën a toog ak Bassirou Diomaye Faye, journaliste bu mën a jàkkaarloo Bu mën a jàkkaarloo président, xam nga ne kooku doo journaliste bu ndaw.
Ndaanaan nga, tout à fait. Dëgg la.
Waaw, mais dafa am loo xam ne ci ay kàllaamam, peut-être ay question yenn yu mu daan doxalee ak réew mi, boo fi nekkaan sa dëkk di tàq ak yooyu, nga daan gis ay wax yu bare yu fa daan jóge. Mais comme nii mu ko waxee daal, fas yéenaa taxaw waa opposition ba, maanaam kulunaay mu fas yéene ñaawoo kulunaay. Kon da wax dëgg Yàlla, man fu mu toll nii xamatuma ci dara. Kon xamoon ne ñeneen ñu mel ne Maymuna fu mu toll nii dinañ ñëw ko.
Ah bon?
Ah waaw, Maymuna moom grande dame la, macha Allah, mu nekk journaliste professionnel.
Daan nga wax ni Sonko Waaw, daan nga wax ni Sonko ko ku koy attaqué di nga ko baara Saudi, loolu say wax la woon.
ku mën li muy def. Ku ko fase di nga ko baara Saudi. Maa la ko wax, ku ko fase di nga ko baara Saudi. Plus tard, képp ku daan toog wax ci moom lu bon tey, da ngay retourné waat tey nangul ko ànd ak moom, parce que c'est un visionnaire, te lii nekk ci moom Yàlla suñu borom moo ko def. Waaw. Lii nekk ci moom Yàlla suñu borom moo ko defal. Te nañu xaar nag yeneen journaliste yu génn yu def nii may mun a def nii. Wala na carrément benn opposition di ko diaboliser, nañ xool, parce que boo xoolee ña fa daan dem, page ba daan teg conc ba moom changé na numéro téléphone am. Léegi ñi muy wax seet na, tànn na ñu muy waxal, te ci application lay wax. Pa conc moom xam naa ne ku ko nam di nga ko gën a nam, ndax pa conc moom wax dëgg Yàlla, ñi ko doon xaar ak yooyu yëpp nag, xam naa ne moom dañuy xaar ba sonn rek, mais pa conc moom ma nga ca pa ba ca Maroc. Pa conc gëm naa ne ñu bëri dootuñu ko gisat. Numéro téléphone am changé na ko.
Jàpp ñàmburam ci application lay waxtaaneel te ñu ko saf lay waxal. Xanaa kay loolu révélation la.
Non, révélation la, d'accord Ngoné.
Application lay waxee.
D'accord. Diégui Diop defoon na poste ne moom génn na APR. Diégui Diop, je pense ne xam nga ko.
Waaw.
Defoon na poste ne moom génn na APR. Dañ ko invité dem Faram Facce mercredi bokk donc dégg.